Bis buñ la dee jangti jangtee yóbbu suuli ba ñëw, ba jooy ya dal ñuy xëccoo xalal ja ak la nga jur. Xarit ya fàtte la, say doom daldi donni xalal, jigéen ña ténji la, sàkket yépp xëy ne wesar.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi alladi xalaqa almawta walxayaat liyabluwana ayyuna axsanu amala wa huwa alxasisu alxafuur. Wasalaatu wasalaamu ala alqaa'il akthiru min dikri haadimi lathaat wa ala alihi wa sahbihi al abraar. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi arrahmani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi bind dee, bind dund ngir nattuñu, ngir xam ci ñun ku gën a rafet jëf. Yàlla moomu def loolu, binduñu, bind dee, bind dund ngir nattuñu, ngir ku gën a rafet jëf ci ñun. Yàlla moom mooy aji tedd, mooy aji jégalaa kon bi. Maa ngi julli di sëlmal ci yonent bi nga xam ne moo wax ne bari leen lu ngeen di fàttaliku li màbb dee, bari leen lu ngeen di fàttaliku li màbb bànneex yi te mooy dee. Dee leen fàttaliku li màbb bànneex yi te mooy dee, nga xam ne boo ko fàttaliku dëgg dëgg, fàttaliku lu neexoon ci yow naqari. Julli googu nalaw ba ci ay ñam ak ci saxaabaam ñey way ñe di way baax di way jub. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu kër Maam Madamel Fatma Dieye, nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu jataay bi di fàttaliku dee, te weeru koor wi yëpp mu mel ne jataay bi amutoon ndax waxtaan yi am i doon am ci koor gi. Kon dañuy wéy ak yéen fa ñu nekkoon, te mooy sunu 70eelu jataay ak juróom. Incha allah ci 70eelu jataay bi ak juróom nag dañoo fas yéene ànd ak yéen ci indil leen lépp lu Sëriñ Tuubaa bind radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaati. Lépp lu mu bind mu aju ci dee rek ñu indi leen ko, la mu wax ca Sirkul Jawahir, la mu wax ci Miftaaxul Xuyub ak lam indi ca Masalik, yooyu yëpp incha allah ñu dojal leen ko mu doon silsila. Kon dañuy njëkk ak yéen lim indi ci Sirkul Jawahir, nga xam ne indi woon nañ ko sax ci njëlbeenu jataay bi, waaye comme que dañoo ànd ak yéen silsila boo xam ne lépp lu sëñ bi bind ci dee rek dañ ko bëgg a ànd ak yéen ci jataay yii di ñëw, moo tax kon dañuy indiwaat loolu. Te bañ koy indi ci jataay bu njëkk ba ñu bari daawuñu teewlu waxtaan yi niñ koy teewloo léegi. Kon ñu gis ne dañ koy indiwaat incha allah, soog a ñëw ak yéen nag mboolem li bind, li sëñ bi bind ci lu jëm ci dee. Cheikhul Xadim alayhi akbaru ridwanullahi taala al baqil xadim nee na ci Sirkul Jawahir, dee daal tekkiwul ne nit ki day ñàkk, nit ki dootul exister, tegtalewul ne nit ki dafa jeex. Nee na dee tegtalewul loolu de, dee signifiwul loolu. Dee daal mooy dok wala rupture bu am ci diggante ruu gi, ruuxu nit ki ak yaramam ak jëmmam, séparation bu am ci diggante ruu gi ak jëmm ji, am lu dox seen diggante. Nee na loolu mooy dee. Wa in qaala al ulama al mawtu laysa bi hadami maadin wala fanaa'i sarfin, wa innama huwa inqitaau taalluqi ruuxi bil badani wa mufaaraqatun wa xayloolatun baynahuma. Kon dee tekkiwul ne nit ki dafa existewul, dafa existetul, tegtalewul ne nit ki dafa jeex, waaye rupture la bu am ci diggante ruu gi ak jëmm ji, tàqali ko mu am seen diggante. Wantixaalun min daarin ila daar, nit ki jóge ci kër dem ci geneen kër, nit ki jóge ci dunduk àddina gi, kërug àddina gi dem ci kërug barsàq, loolu mooy dee. Wa tabaddulu xaalin ila xaal, ak it nag nit ki jóge ci benn situation dem ci beneen situation. Waaye sëñ bi nee na wa huwa ahsamul masaibi wa nee na dee mooy musiba bi gën a màgg.
Musiba bi gën a màgg mooy dee. Mu ne waaye nag li gën a màgg nag musiba dee mooy sàggan wala fàtte dee. Wa a'zamu minhu alxaflatu anhu wa huwa asaddu mimma qablahu. Nee na loo gis ci àddina, loo gis mu njëkk dee, dee ko gën a tar, dee ko gën a ñàng, dee ko gën a garaaw. Waaye wa ma baadahu nag ashaddu minhu, li teg ci ginnaaw dee moo gën a tar dee fopp, la gën la ca kanam dee moo gën a woyof dee. Kon gis nga faatu tegtalewul ne nit ki dafa amutul wala nit ki dafa ñàkk wala nit ki dafa jeex. Déedéet, nit ki ruuxam ak jëmmam ñoo tàqale ko, ruuxam ak yàppam ñoo tàqale ko. Nit ki bam bañ ko bindee te defaguñ ci moom ruu, doontoon nit. Bis bu ñu demee ba ruu gi génn ci moom, mu doon ab néew. Kon ruu gi ak yaram bi ñoo am séparation, ñoo tàqale ko. Nga jóge ci këru àddina jëm ci këru barsàq, jóge ci xaal dem ci beneen xaal, loolu mooy faatu ni ko waa ji waxee. Les morts ne sont pas morts, ils vivent quelque part ailleurs. Kon ñi faatu ñi ngi dund geneen dund gu bokkut ak dund gi ñu miinoon ci àddina, ña ngay dund dunduk barsàq. Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu nee na waxeef na ne malakul mawti bu njëkk ba bu daan ñëw di jël si ruuxu nit, daan ñëw feeñ jàkkaar la yow carrément, jàkkaar la yow nga di ko séen, nga di ko gis, mu di la gis. Su ma saan ñëw di war a jël si ruuxu nit, noonu la daan def. Waaye Yàlla dogal nag bi mu ñëwee nag war a jël si ruuxu yonent Yàlla Moussa alayhi salaam, taxaw jàkkaar ak moom ne ko damaa ñëw ngir jël si sa ruux, nga war a faatu. Moussa alayhi salaam da ko pes, rëll mbéj la ko def, wa faqa aynahu la sëñ Tuubaa, bët ba daal di pat, fa saara yaati xufyatan. Saytaan malakul mawt nag jóge fa léegi buy ñëwaat, buy ñëw di jël si ruuxu nit, nit ki du ko yëg, ci nëbbu lay ñëw. Xam naa bu doon ñëw jamono ji ñu di ko gis mu feeñ sa kanam, dana am ñu ko teewru, dana am ñu ko bàpp ba mu delluwaat. Kon malakul mawti bu njëkk ba daraan ñëw jàkkaarloog nit ki jël si ruuxam en os et en chair, ba yonte Yàlla Moussa pes ko, ca la jógee nag léegi buy ñëwati di ñëw nag xufyatan. Sëriñ Tuba radiyallahu anhu nee na, al imaamu Suyuti nee na ci téere bu ñuy wax Busral Kaib bi liqaa'il mawla al habib, téere boobu danañ ci ñëw ginnaaw bi ñu jeexalee Sarhu Sudur, danañ ñëw ak yéen ci Busral Kaib. Sëñ Tuba nee na, imaamu Suyuti nee na, Bilal Ibnu Sahid nee na, yéen daal li am mooy innakum lan taxluqu lil fanaa'i wa innama xuliqtum lil abadi wal xuluudi. Yéen nit ñi daal, yéen créatures yi, binduñu leen ngir jeex, binduñu leen ngir ngeen jékki-jékki ba dootu leen exister. Dañ leen bind ngir ngeen sax, ngir ngeen bël, ngir ngeen dund éternellement. Nit ki dañ ko bind ngir mu dund éternellement. Mel ne kon dañ ko waa ah kon nag dee moom lu mu doon? Mu ne walakinnakum tantaxiluuna min daarin ila daarin. Li am baam mooy da ngeen di jóge ci ak kër dem ci geneen kër. Nit ki avant muy gane àddina am na monde boobu nekkoon, daa jóge monde boobu ñëw ci àddina ne ci biir yaayam, foofu beneen monde la, ba war a gane àddina ñëw ci biir àddina, nekk ci àddina ba dundam jeex, mu jóge ci dunduk àddina war a dem ci dunduk barsàq. Dana jóge ci dunduk barsàq dem ci dunduk yawmal qiyaam. Dunduk yawmal qiyaam nag, benn nit ki sax aj dugg àjjana dafay béel, dafay sax éternellement, wala mu sax sawara dafay sax éternellement. Kon yéen binduñu leen ngir ngeen dem ba ci yàgg dootu leen exister. Xakay yéen a ngi exister, waaye da ngeen di jóge ci kër dem ci kër. Mi ngi mel ni ku doon dund Amérique, jékki-jékki jóge Amérique ñëw di dund Sénégal.
Wala ku doon dund Europe jékki-jékki jóge fa dem di dund Asie. Donc kon nit ki day jóge ci kër dem ci kër. Mu ne Sëriñ Tuubaa nee na ci Silkul Jawaahir, Ibnul Xayim nee na bakkanu nit ki wala doomu aadama am na ñeenti kër yu muy jaar, ñeenti kër yu muy jaar. Kër gu ci ne moo gën a màgg kër gi ko jiitu. Al ula batnul ummi, nee na kër ga njëkk, kër gi nit ki di njëkk a jaar mooy biiru ndeyam. Foofa nee na xat na, lëndëm na, tuuti na. Kon nit ki fi muy njëkk a jaar mooy biiru ndeyam. Ñaareel ba mooy kërug àddina. Nit ki bu jugee ci biir ndeyam day ñëw ci biir àddina. Àddina goog nga xam ne dana dem ba miin ko, àddina goog nga xam ne ci lay sàkkoo lu baax, àddina jooju nga xam ne ci lay defee lu bon. Ñetteel ba mooy daarul barsàq, mooy kërug barsàq. Sëriñ bi nee na, Ibnul Xayim nee na ni àddina gën a yaatoo biiru ndey, noonu la barsàq gën a yaatoo àddina. Nee na ni àddina, ni biiru ndey mel ci biir àddina, boo ko dugaloon ci biir àddina ni mu ci mel, noonu la dunduk alaxira, noonu la dunduk àddina mel ci biir dunduk barsàq. Nee na ñeenteelu kër gi nit ki di jaar nag, bu njëkk biiru ndey mooy njëkk, àddina njëkk tege ca, bu jógee ci àddina dem ci barsàq, bu jógee ci barsàq nag ñeenteelu kër ga Sëñ Tuubaa nee na mooy daarul xaraari wa hiyal jannatu wa naar, kërug saxwaay ba, kërug saxwaay benn ajjana ku fa dugg moom xaalidina fii abadan, da nga fay sax éternellement. Sawara tamit ku fa dugg moom itam te bokkoo ci ñi Yàlla di jéggal ñuy gën a dem ajjana, da nga fay sax éternellement. Sëñ bi ne adxalana allahu fil ula, kër gu njëkk ga te mooy daarul xaraar, te mooy ajjana, te mooy ajjana, Yàlla nañ ci Yàlla dugal. Wa aadana min athaniya. Sëñ Tuubaa nee na kërug ñaareel ga nag te mooy sawara, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Sëñ bi nag nee na walaha fi kulli daarin min haadihi duuri xukmun wa shaxnun xayru shaxni l ula. Nee na doomu aadama gi, nit ki, kër yi, ñeenti kër yi, kër gu ci ne ay luwaam ak ay mbiram ak ay doxalinam bokkut ak ga njëkk. Biiru ndey moom yow doo fàggu def dara, sa ndey lay lekkaaleel, moo lay naanaaneel. Donc benn coono amu ko fa, togguñu la fa benn jëf. Kon xam nga foofu bokkut ak àddina ji nga xam ne moom boo fi ñëwee da nga tës tësi, da nga sonn, da nga ñaq, da nga liggéey pour tedd, da nga liggéey ngir ñafe am loo dundee. Àddina ji nga xam ne dañ la fay sant nga jaamu Yàlla, am yuñ la fi tere. Àddina ji nga xam ne ca nga war a faggoo sa ëllëg. Kon gis nga bokkut ak biiru ndey. Waaye la ca toppaat muy barsàq, muy tam bokkut ak àddina. Barsàq moom xam nga àddina moom fii moom dañ la fay togg jëf, sant la fi jaamu Yàlla, sant la fi def lu baax, mooy la ko la fi am yuñ la fi tere, ba noppit fi nga war a fàggoo loo dunde. Àllaaxira nag moom dafa wuteeg àddina. Àllaaxira moom dañ lay fay la nga jëfe woon, wala barsàq la nga jëfoon ci lu baax da nga ko fay gis. Mënoo fa fàggu dara, xanaa luñ la fàggul sa ginnaaw mooy ñaanal la, ñaan nga agsi ci yow, sarxel la mu agsi ci yow. Bu dul loolu yow sa jëf dog na. Nit ki su faatoo jëfam dafay dog, mënut a jëf lu baax. Su ko defee nag foofa kërug gis la nga fayoon, la nga jëfoon la. Kon gis nga dafa wuuteeg àddina. Alaaxira tamit moom itam noonu. Alaaxira moom la nga jëfoon lañ la fay fay. Benn nga dugg àjjana, boo duggee àjjana la nga bëgg yépp am fa, jaamu Yàlla amutu fa, coono amutu fa, mer amutu fa, feebar amutu fa, màggat amutu fa, naqar amutu fa, lépp Bànneex la. Kon sëñ bi nee na ñeenti kër yi nga xam ne nit ki dafay jaar, kër gu ci ne ak moroom ja xàtteem ak mbiram bokkul. Sëriñ bi tekki ne boo demee ci Busral Kaib bi ma waxoon léegi te imaamu Suyuti bind ko, Busral Kaibi bi liqaa'il mawla al habib, turu téere bi neex na lool. Nee na Ibnu Abi Dunya, Ibnu Abi Dunya moom itam bind na téere bu am solo, te mooy da ciy wax ñi faatu ba noppi dekkiwaat. Téere boobu incha allah danañ ci ànd ak yéen, moom loolu la ci dajale, ñi faatu ba noppi dekkiwaat. Am na téere bu boo xam ne noonu la mel, man aasha ba'dal mawti. Nee na Ibnu Abi Dunya jël na ci mursal, mu jële ci Amir marfuan, mu ne ki gëm Yàlla ni mel ci àddina mi ngi mel ne ni gone gu nekk ci biir ndeyam mel. Su génnee ci biir ndeyam day jooy. Mu ne waaye naka noonu ki gëm Yàlla su génnee àddina ba dellu ci boroomam du bëgg a delluwaat àddina ni nga xamee ne kenn bëgg a delluwaat ci biir ndeyam. Kon ki gëm Yàlla dëgg-dëgg, le vrai croyant, ni mel ci àddina mi ngi mel ne ni ki nekk gone gi nekk ci biir ndeyam mel. Xam nga ku nekk ci biir ndeyam bu génnee day jooy, waaye nee na ki gëm Yàlla bu génnee àddina ba dem ca boroomam du bëgg a delluwaat àddina ni nga xamee ne kenn bëggut a delluwaat ci biir ndeyam. Sëriñ Tuubaa nee na ba tey nekk na ci Busral Kayib bi liqaa'il mawla al habib, ñu jële ci mursal, mu jële ci Amr ibn Dinar, mu ne benn waaye dafa faatu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ah kii faatu de moom laxas na génn àddina, su fekkee Yàlla gërëm na ko du bëgg a dellusiwaat ci àddina ni nga xamee ne kenn ci yéen bëggut a dellusiwaat ci biiru ndeyam. Ba tey Sëriñ Tuubaa nee na boo demee ci Busral Kaib bi liqaayil mawla al habib, neen alxakimu Tirmisi yi génn na ci nawaadirul usul, jële ci Anas. Anas nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na daal li ñuy nuróoleeg génn ko àddina ci gëm Yàlla dañ koy nuróoleeg génn xale bi nekk génn xale bi ci biiru ndeyam, ni mu génnee ci xat-xat, génn ci lëndëm, génn ci njàqare, ñëw ci yaataayu àddina. Ki gëm Yàlla su faatoo moom itam daa génn ci njàqare àddina, jafe-jafe àddina, lëndëm lëndëm àddina, jëm ca yaatuwaay barsàq ak xéwal barsàq. Kon mbokk yi, mën nañoo yem fii ba jataay bii di ñëw ñu wéy ak yéen ci li sëriñ bi indi ci wàllu dee. Incha allah mbokk mi, soo ma toppee lépp lu Sëñ Tuubaa bind ci wàllu dee te sama bët tege ci, incha allah danaa ko ànd ak yow ba silsila boobu jeex. Te Sëñ Tuubaa wax na ci lu bari ci wàllu dee, yi ay way la, yi ay wesar la, yii ci fu tàqali ko la nekk. Soo ma toppee may ma nopp, yooyu yëpp danaa ci ànd ak yow. Kon jataay bii di ñëw, Sëriñ Tuubaa nag dana ànd ak ñun wax ñu ngëneelu dee, baax baax yi nekk ci faatu. Xam naa loolu dana jaaxal ñu bari, waaye faatu, dee, ngëneel yi ci nekk ak baax yi ci nekk, Sëñ Tuubaa dana ci ànd ak ñun ci jataay bi di ñëw. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.